Mës nga dem seenam sax mu teral la, nga woy fa woy wu rëy nag. Naka nga gisee moom Wally ak nit ñi, nit ñi acharné woo ci moom, di wax ci moom, di ko critiquer, détracteurs yi bëri lool ci moom? Lan nga koy wax moom Wally?
Wally, lan lañ koy critiquer?
Doom da pare bii rek, doom da pare bii ne nee woon nañu war ko def.
Waaye man dañu iñaan rek. Sénégalais moo bon. Sénégalais moo baaxul. Na ma Yàlla baal, du ñëpp nag. Mais Wally, li ko Yàlla defal, mais def ko tarbiyu ci papam. Wally da daan woy, papam ni ko: "Wàccal, xamoo dara." Yàlla fi ne dama toog ne mu ni tekk. Laaj lu tax papam wax ko xamoo dara. Bu subaa mu ñëw wax leneen, papa ni ko: "Ah, yaa ngi ñëw, mais ñëwagoo de." Coon avant muy gaañu. Boo seetee spectacle bi Wally mujjee def si ses la soog wax nag ni: "Voilà, gaynde, léegi nag yaa ngi soog a ñëw."
Léegi mën nga way.
Léegi mën nga way. Te boobu Wally ñaata at la way? Ëpp na 10 ans.
Ëpp na ko, waaw, carrière bi demoon.
Carrière bi. Xam nga lu ma lay wax. Xale la bu baax. Xale bu am ambition. Xale bu am fit. Xale bu am ñaani waajur.
Macha Allah.
Barke alxuraan. Man Wally deful ma dara.
Ndeysaan.
Man maa ngi sant Yàlla. Mais ni ma gisee mu tarbiyu baayam, tarbiyu ko ndeyam, yaayam barki dem, dégg ngeen li mu wax.
Waaw, ay témoignages yu baax yu am solo.
Waaw, mais loolu kuy waykat ku ne boo ko amul doo romb Wally. Barke alxuraan.
Kon lépp ci ndey, ci wayjur yi la.
Waaw. Du jaay mbeng mi ngay dégg nii. Da nga def, da ngaa jég ñëw rek jël sa kii rek pour, mais bu ma amul woon tur, boo amul woon ci man yaakaar, doo ma doon como, doo ma interviewé.
Dégg naa dëgg de.
Kan yaa ngi seeti ñeneen.
Ndax dëgg la de.
Mais sànq ba tey yaa ngi may xaar. Parce que je suis pas di n'importe qui. Gawlo la. Dama ko doonu ci sama, dama ko namp ci meen. Sama maam bi jur sama ndey moo njëkk a way rajo Sénégal, waaye dama jàngaat musique conservatoire. Nekk orchestre national 9 ans. Ak directeur bu doy waar. Ñun dañoo mel ni ay militaire bu ñuy way. Daawuñu def nii, daawuñu def naa. Ma nekk fak ay ponkal nag: Mor Dior Seck, Adolphe Coly, Nicolas Menem, Père Pape Seck. Nekk fak Alaaji Njuga Jeng. Nekk fak ay waykatu séeréer, waykatu alpulaar, waykatu joola, façon race bu ne. Mais heure bu spectacle amee, du Njaay Mbeng boo ñëwee ci kaw ñi ñuy dem. Ci lay bokk. Loolu xam lu ma ko may. Gëm man du ma menuisier di. Du ma mécanicien, du ma tôlier. Way rek laay def te macha Allah, tubar fakal la. Lu ma soxla way moo ma koy fajal ci kattanu Yàlla.
Mais moom boo ko doon dénk, loo koy dénk moom Wally Seck?
Wally.
Waaw.
Bu mu faale kenn, fi mu jàpp foofu la.
Fi mu ko teg noonu nooy na.
Fii la, kenn mën ko téye.
Mais ñëpp a ngi yéen di wax de, ay am na ñu ko jege ji génn naan du dimbale ay rakkam, ñi naan ay kontaan nuñu, coow li bari lool. Loolu tamit te si ñi koy jege ñooy wax loolu.
Man daal li ma lay wax fii. Tama xam. Di artiste, di ndaanaan, njëkk ko way, di bàyyam. Dara mënu ko téye fii mu jàpp, bu ko jàppee.
Macha Allah.
Fii mu jàpp. Fonk ay way juram. Gëm li muy def. Ma ni bu nee may patron Ramdaan, war nañ ko gëm. Moom la ko Yàlla teg ci loxoom.
Dëgg la.
Dëgg la, ñee coon lan daan àndal. Mais coon avant muy dem, mais Wally moo téye woon Ramdaan.
Waaw.
Ci loxoom.
Mooy patron.
Mooy patron bi. Ah waaw, bay papaam dem bàyyi kook lépp.
Moo fi nekk léegi.
Mais nanu nangu nag ni ñoom buñ ko magee sax, nanu nangu ni moom mooy seen patron nag. Parce que loo gis dafay am njiit.
Kilifa, waaw.
Li muy nekk nekk xale, ñu mag ko fopp ñoom. Kilifteef bi Yàlla ko ko jox, nan ko nangu.
Macha Allah, macha Allah, bég nañu lool. Lan ngay wax sénégalais yi ci tournée internationale yi, surtout ñi les sénégalais de la diaspora, ñoom ñi nekk bitim réew? Lan nga leen di naral ñoom, loo leen naral waa Madrid?
Yée, ay spectacle yu riche, yu am maana, yu neex. Yoo xamee ni tubaar fakal la, ku gëj a gis du Njaay Mbeng. Boo fa ñëwee di nga fa gis, parce que dama yóbbu incha Allah tournée bi. Damay yóbbu ñetti facette.
Yan facette loolu?
Damay yóbbu Baye Fall yi.
Baye Fall yi.
Yi ma daan def ak sama turandoo du Njaay Rose.
Waaw, wéy nga Cheikh Ibra yow.
Waaw. Yi ma daan def ak moom tournée, yi ma daan def ak moom tournée européen boobu. Dama ko yóbbu muy xiin yi ak Baye Fall yi. Damay yóbbu acoustique.
Acoustique.
Damay yóbbu tradi moderne.
Nga mën ko lool, macha Allah, tradi moderne.
Donc ñett yi, incha Allah, moom laa fas yéene def tournée ak Rijal Group.
Macha Allah.
Incha Allah beneen facette dañ ko gisaat ci Doudou Ndiaye Mbengue.
Sorano bi.
Ci kàttanu Yàlla.
Ñan nga ciy àndal, ñan nga ci woo?
Gawlo yëpp. Képp kuy gawlo, Yàlla def ngay gawlo, waxuma nga mën a way wax la war wala nga mën a xalam. Sa jëmm incha Allah rek laa bëgg nga def nga teew ko au Théâtre national Daniel Sorano.
Le 29.
Le 29. Te bu ci Yàlla àndee, bu publicité bi génnee, ñëpp kenn ku ci nekk fu gawlo ne dinañ ko yóbbul kartam. Ku ci mel ni Kumba Gawlo, sama rakka, suma jigéen a. Ku ci mel ni sama mag, suma xarit, Youssou maa jigéen.
Macha Allah.
Ku ci mel ni sama ndijaay Ousseynou Ndiaye. Wayetul, mais dina ñëw ak jabaram ak njabootam. Ku ci mel ni Aïda Samb.
Aïda Samb Gawlo.
Gawlo sama rak. Yal na ko Yàlla bàyyi ak jëkkëram, barke dama la fa def soirée bu rëy.
Amiin.
Mën a way lool. Ak sama famille ñi nga xam ne ñii ngi Tiwaawan, ñii ngi Cees, ñii ngi Ndar. Samay mbokk yaay ñi nga xam ne ay gawlo la ñu. Ñëpp dinañ teew.
Macha Allah.
Ci kàttanu Yàlla ñu def nag soirée boo xamee ni tubarfakàlla festival des gawlo lay doon. Dina am ay gawlo yu fa jël ay parole. Bu boobaa ministre de la culture moo koy présider. Bëgg naa ci kàttanu Yàlla, premier ministre présider ko, Amadou Ba. Ci kàttanu Yàlla, ndax Amadou Ba suma xarit la.
Macha Allah.
Suma lépp la. Xam naa ni incha Allah lu mu ci mën dina ko def.
Macha Allah.
Mais ministre de la culture daal, ah, maa ngi koy gërëm.
Macha Allah.
Nit la ku baax. Nit la koo xamee ni, ah, tubar fakàlla, macha Allah. Bi mu nekkee ministre de la culture ba léegi, Aline Sow, ah, man de du Njaay Mbeng umpalewul ak man. Te it am na ci ñu bari ñoo xamee ni ay nit lañu yoo xamee ni ñii danoo feebar, ñii am quelques problèmes, ñu ci bëri ku ma ko ci wax, bu ma ko waxee mu def mu lijjanti ko, mu lijjanti ko.
Macha Allah.
Ñun daal xam nga lan la ñuy jooy? Yéex a am, yéex gin ko yéex a jël, yéex gin ko yéex a am.
Am.
Loolu la ñuy jooy.
Macha Allah.
Président nag, ah, ni ngi koy gën a wax daal, nanu bàyyi Aliou Sow rek.
Macha Allah.
Ñun woykat yi.
Sa xarit Cheikh Sarr nekk Sen TV, bi nga yëgee démission am, xam naa am nga lu la métti.
Dama feebar, mais est-ce que loolu am na?
Am na, c'est avéré, ndax disque indicatif am bi muy def Zik FM mu neex lool. Loolu neex lool li nga ko woyal Zik FM, nga xëy ñun la arrêté na Zik FM, Sen TV.
Waaw, mais nag.
Noo ko yëgee loolu?
Nii rek. Ni ngeen ko yëgee rek.
Ci réseau yi.
Ci réseau yi rek. Woo naa ko deux fois sax jotuma ko.
Ndeysaan.
Moom suma lépp la. Xale bu baax la.
Waaw, Cheikh.
Xale bu mën li muy def.
Grand bu baax.
Xale bu am yar. Déggoog Alima Ndione lool.
Macha Allah.
Barke Seexul Xadim. Dafa fekk nag liggéey bi des fois dem la ak dikk.
Mënul ñàkk, waaw. Moom wax na ko sax.
Ah, mënul ñàkk.
Waaw.
Du ennemi Bougane. Ndax ku ne xam na ni tubaab fakàlla lu bari li mu am foofu la ko amee.
Dëgg la.
Lu bari lu mu xam foofu la ko xamee. Mais Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Te 10 ans dooy caaxaan.
Waaw, 10 at du caaxaan. Fa muy dem, Yàlla na ko Yàlla dimbali ci barke Seexul Xaddiim. Fay ko xolam ba lépp lu mu doon yëg Sen TV mu yëg lu ko ëpp foofu.
Amin.
Ci barke Borom Touba.
Amin waay.
Sen TV it ñoom fa bàyyi. Ñu ñoom Alima Ndione ak yeneen animateurs yi. Vraiment, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Donc tournée bi nag. Moom dama ko koy jox, moom mi nga koy jox. Waaw, moom nga koy.
Mooy ñii, mooy xanaa ñi ngay parrain yi.
Waaw, pare yaa Waaw.
Ah. Ñii la ñu woo ci bés bi.
Xam nga manager bi moom.
Waaw.
Moom
Non, manager lii buñ paree noo def nga gis ak man ci suuf. Yii moom.
Yii moom.
Yii moom commercial la moom. Ah, sama xarit bi, yii moom noo def moom buñ paree ñoom ñu gisee.
Xam nga ministre yaa ngi nii.
Waaw kay, yaa ngi ciy woo Amadou Ba.
Waaw.
Alioune Sow.
Waaw.
Ak ki nga xam ne moom moo di Mamadou Moustapha Ba.
Moustapha Ba nag sama xarit.
Waaw, ministre Aïssata Tall Sall.
Aïssata Sall mi nga xamee ni moom mooy yor lépp lépp ñuy tukki ak dem.
Bu baax. Étranger, waaw, bu baax mi ak ki nga xam ne moom moo di Annette Seck Ndiaye. Waaw.
Kii nag moom.
Fatou Diané.
Waaw, ak Fatou Diané sama jigéen. Ministre de la femme.
Waaw.
Mais damay taxaw ci Annette Seck Ndiaye.
Annette Seck Ndiaye, waaw.
Annette bi may xamanteeg moom, boobu sama doom bi ma tuddee Serigne Touba, Xaadim, ma nga Italie.
Macha Allah.
Boobu juddoogul. Te Xaadim léegi mi ngi ci 24 ans. Kan nga xamee ni bi may xamanteeg Annette.
Yàgg na, yàgg na.
Kër Serigne Cheibou Mbacké. Sama sëriñ laa xamanteeg soxna Annette Seck, muy taalibe Serigne Cheibou.
Macha Allah.
Nu présenté ma ko, nu xamante fa maak moom. Muy nit ku baax.
Ndeysaan.
Donc ñoom daal xam naa ne bu jotee Kenn ku ci nekk dinañ fëgg sa bureau, andi la lan lay andil.
Mu jeex.
Kàttanu Yàlla, waaw.
Mu jeex. Papa, bég naa lool. Rendez-vous le 29, le 29 moom ku ma dëgg rek nee ma Massata dem.
Waaw, non, moom site yëpp la ñuy woo.
Waaw.
Surtout nag yéen. Parce que yéen tubaab fakal la. Sénégal bàyyi nañ leen xel.
Feeling Dakar.
Waaw, Feeling Dakar moom. Macha Allah, am ngeen yar.
Jërëjëf.
Xam ngeen ñi ngeen di waxee kilifa.
Jërëjëf.
Xam nga man, sama problème mooy lan? Man du site bu ne moo may invité ma dem. Du ku ne laay waxal. Parce que site yi da ngay wax un wax nu yóbbu ko 80.
Wax nga dëgg.
Mais bin ma nee yéen la.
Ndeysaan.
Vraiment dama ci sawar.
Jërëjëf, bég nañ lool.
Donc yàlla na Yàlla gën a barkeel.
Amin.
Ci barke.